République ci kër Ibrahima Ndiaye Diop 1927, ca déwén sa laa juddu. Daayira yi dem ba Sénégal yëpp, tey tariixa yëpp ami daayira. Yéen ñi ko génne woon ngeen bëgg koo sàggane. Boo nekkee fonctionnaire bu ñu leen daayira, ah non non, man doo mbokk daayira hein. Alors doo dem, doo dem. Ñun ñëpp ñi, ñun ñi ñëpp dañu bokk daayira. Man dem bokk daayira, damay cotiser, maa ngi bokk daayiratul abraar. Suñu jabar yi dañuy bokk daayira, suñu sœur yi dañu ami daayira bokk ci, ndax ndigal la. Taaliba day jëfe ndigal. Yow nag nga ni léegi mag nga wala am nga xaalis, dootoo bokk daayira, xaalis ba day dem, nga xëy dootoo am tus. Sa mborok yi nga daan mbalee ñoo mujj di la mbalee, di la cotiser, di la jox. Il faut ngeen respecter discipline tariqa bi. Dooru tudd ay tijaan, respecté wu leen ko. Tijaan ngeen tudde seen bopp, mais du ngeen ay tijaan. Su ko defee nag kon na ngeen bàyyi xel loolu, ngeen wone bu baax fu ngeen toll ni tijaan ngeen dëgg ci seen comportement, ci seen dignité, parce que loolu la. Du wax rek, du wax wax tijaan laa rek, doyul, doyul. Danga koy wane sa comportement, wane ko ci seen dignité. Tariixa yi ci des yëpp nga respecté leen nag.